Salaamaaleykum mbokki internet yi, salaamaaleykum diaspora bi, maa ngi nuyu yéen ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Waa suñu malade bu njëkk ji, macha Allah, tane na ba ñubbi na ci jàmm ak salaam. Donc maa ngi leen di woowaat ci suñu rakk ji di suñu xarit. Ndeysaan, lu ko dal mu metti lool, day gis ay moroomam di doxi seeni soxla, mënul jóg dem doxi soxlam. Maa ngi leen ciy woo, prothèse lañ bëgg te Yàlla tax, lu waaye am, xeebuñu centime, xeebuñu dara. Ñi nekk ci diaspora bi yëpp maa ngi leen ciy woo, ñi nekk Sénégal yëpp maa ngi leen ciy woo, di woo waa Adam Social ngeen gën a jógaat ci cas bi ñu amaat te Yàlla tax, ñu def effort comme effort bi ñu defoon bu njëkk ba, ba Yàlla def tan waa ji ñubbi Sénégal. Xale bi nag, information bi sànq laa ci jot, ma ne nag duma toog te tourné ma vidéo bi pour nit ñi mën ñoo bàyyi xel. Lu waaye am ni ma numéro téléphone baa ngi noonu ci bas d'écran bi, boo leen ma woowee incha Allah di ngeen ma jot, te incha Allah lépp lu ci waay def di ngeen gisaat, lépp lu ngeen xam ne dugal ngeen ci seen loxo rek, bu soobee Yàlla dina ko jot. Maa ngi leen di woo ñu nekk ci diaspora bi ak fépp. Wasa.